Sama xarit nga, déedéet, baal baal.
Pathé nangu na veeru Lirou Diane.
Pël bu soxor bi, pël bu soxor bi.
Pël bu soxor bi nangu na veeru.
Waaw, pël bu soxor bi.
Mais Pathé, veeru jàmbur nga nangu.
Waaw, pël bu soxor bi.
Père Pathé.
Waaw.
Yow lan nga yaakaar bay nangu veeru jàmbur?
Waaw, kii day dara nga may wax lan. Kii du ñebe.
Nangu sa veer.
Double nationalité bi. Eh, amul pël bu soxor bi. Pël bu soxor bi moo nangu si veer.
Nangu na veeru Lirou Diane.
Waaw, pël bu soxor bi. Aller retour, aller retour.
Waxoo dëgg.
Aller retour.
Waxoo dëgg.
Aller retour.
Waxoo dëgg laa.
Aller retour.
Barki Serigne Bamba, waxoo dëgg.
Aller retour.
Waxoo dëgg laa.
Aller retour.
Jàmm moo fii, waxoo dëgg.
Aller retour.
Man dafa am lu may seet bu ma Billahi, waxoo dëgg.
Aller retour, aller retour.
C'est pas vrai, waxoo dëgg.
Aller retour. Aller retour, aller retour. Maa ngi nii, pël bu soxor bi moo nangu sa Waaw.
Pël bu soxor du ma.
Nangu na veeru.
Xam nga saytaane nga yow, yow saytaane nga yow.
Alors.
Dafa yaa.
Delloo.
Pathé nangu na veeru, nangu kalpeem.
Waaw, day xaar, yow da ngay xaar.
Pathé nangu na veeru, nangu kalpeem.
Gis nga ma, wuy ma. Yow laa xam.
Waaw.
Verre yi dafa cher. Du ma fi nekk di xëccoog moom muy lemu mbaa muy. Waa moo tey. Waa moo tey.
Waaw, da nga ko nangu.
Waa maa tey.
Da nga ko agressé.
Yow dimbali.
Ah, kii dafa ñeme lekk sama.
Waxoo dëgg.
Ah, ndeela mu ndaw sa ñëwee ko même na bala sa ñëwee Waaw, double nationalité ngi nii.
Waxoo dëgg. Yow dimbali waaye jógal ma. Yow saytaane. Bu ñuy wax double nationalité moom taxul.
Waaw, pël bu soxor bee ngi nii, pël bu soxor bi.
Bu ñuy wax double nationalité moom taxul. Lamine saytaane.
Pël bu soxor bee ngi nii.
Yow dimbali ma.
Ñaari magam yaa ngi xeex.
Dégg dégg. Ba nee na xeex waaw. Wuy ma. Waaw. Ça va, nu mu demee?
Tey ngay jeex.
Kan ma jeex? Waaw, muy la.
Liiru ca pression ba ca bari problème ba Pathé nangu ay veeram.
Waa Lamine, waa Lamine, dafa ndànk, dafa ndànk la. Waa mais yow Lamine, xam nga soo ko ne très bien yow.
Waaye Pathé daal moo ma jaaxal.
Nu mu lay jaaxal? Waaye kii day dara, yow dimbali ma yow.
Da ngay xaaju rek, day soob rek. Jëlal verre yee ngi nii, jëlal. Ah, jëlal verre yee ngi nii. Ah, jëlal verre yee ngi nii.
Lemu loolu laa bi te verre dafa cher. Verre 350 000 lay jar.
Ah, jëlal verre yee ngi nii.
Verre yi.
Ah, day soob. Ah, day soob.
Xaadim, non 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 non, demeewul noonu. Du ma fi nekk di xëccoog moom verre yi.
Ay waay Pathé sax sànni tey ngay jeex.
Mu ne ko gis nga, ma xamal la benn affaire.
Double nationalité. Waaw. Waaw, da ngay xaañu mën la pël bu soxor bi. Waaye wala.
Yow wax rek nga dese léegi.
Xarim Ndiaye kenn du ko def nii.
Yow man lan la ma def?
Xarim Ndiaye kenn du nangu ay veeram.
Noonu la demee.
Xarim Ndiaye moo daan nangu ay mburu jàmbur, waaye kenn nangu ay veeram.
Waaw, sa base, sa base, sa base la, voilà, sa gétt. Sa gétt.
Nga ne Xarim Ndiaye. Nga ne Xarim Ndiaye.
Non, garaawul, ba ma baal ko, delloo ko verre ma baal la, ma gracier la.
Waaw baax, waaw.
Nice. Dëgg la, dañ na.
Mais yéen ñaar da ngeen war a bëre.
Non.
Def ngeen face à face.
Moom muy tàpp.
Ah, dëgg la, dëgg la, waaw, mu gis gars yi mooy waaw taxawaay ñoom, waaw, nuñ taxawoo tamit mooy loolu, rafet na trop, mooy loolu. Waaw, defal gars yi teraanga, affaire yooyu lépp, affaire yooyu mooy loolu lépp. Bésu maam Abdoul Aziz bi rek moo ko waral lépp. Waaw, bésu yonent bi gars yi mooy loolu. Waaw. Dëgg la, Baye Ndiaye, jàmm rek, affaire yooyu mooy loolu. Ak nu muy jàppale ak lu làmb, affaire yooyu mooy loolu. Ma marqué si pas, marqué si ay jéego yu bëri ak ampleur bu ñu defar, affaire yooyu mooy loolu. Waaw, dem ba ampleur am salaire, affaire ampleur dem ba am salaire, affaire loolu gars yi dañ ciy bëggee, waaw.
Ah, Francisco xam na ko.
Waaw, liiru day xaañoo rek. Ah, yow affaire léegi amatul wax, léegi jëf la rek. Ginnaaw jël na, ginnaaw ama lekk na avance am rek, affaire léegi amatul wax, léegi jëf la rek. Ah, da ngay ñëw rek jëf, ñëw rek confirmer, affaire nekkatul ay wax de.
Lan nga xam ci Ama Baldé ba yow kóolute bi nga am ci moom kenn am ko ci moom?
Ah.
Xam ci moom lu nit ñi xamul.
Waaw, dëgg la, moom waxal na ko boppam, moom bu wëree dara jotu ko, mooy loolu. Amul góor buy takk ngem di ko jaaxal. Waaw, amul góor buy takk ngem di ko jaaxal. Waaw.
Xam ci Ama, ci Franc, ci côté bëre.
Xaw ma si moom daara, mooy loolu. Man xamal Ma waaye fooru Franc ko, fooru Franc concerné woo, fooru Ama moom a concerné.
ko xam ay forum.
Waaw.
Déggoo man loolu yëpp concerné wu ma. Xam nga lan moo ma concerné? Luy Ama di def mëri moo ma concerné. Mooy loolu. Voilà.
Am na wax boo xamante ne Reug Reug yóbbante ne leen ko. Nee na bu leen Franc daane du bëri ak yéen.
Kooku na tëb na bàyyi bu génn si Boy Niang. Xam nga ku dégg ku jégeegul dex na bàyyi ba jéggi si Boy Niang. Kooku caa saa kees toroxal ko. Kooku du gis ku boo xàccee day gëmm. Mooy loolu. Ah, bàyyi ma ñooñ duñ jàmbaar. Moo tax bu arbitre ne prix dañu bëgg a jeexal bëre. Ñemuñu taxaw koor à koor rek weccoo ay coup du dóorante. Ñooñ duñu jàmbaar rek. Moo tax bu arbitre ne prix dañu bëgg a jeexal bëre bi. Yow mbër boo xam ne da ngay jàpp ba pare doo ko bëre. Say waaw. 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 Noonu rek la fa demee de. Moom na xaar le premier janvier boobu moo gën. Na xaar le premier janvier boobu.
Kon am na bés bu mat bés.
Voilà nag am na bés bu mat bés, na xaar bés premier janvier boobu. Waaw. Waaye man laan mooy loolu, bëre door la ñu wax bëre mooy loolu. Kuy fay ay millions war nga mën a encaisser coup boo xam ne gars mooy loolu. War nga dóor dóorante bu bisaa bi génn gars yi tafante mooy loolu. Ay ñoo rek jàpp ni daan dafa yomb. Da nga war a dóorante ay coup, ay millions lañ lay fay. Waaye déggoo ñëpp ay gaynde nag. Waaye déggoo waxuñu la du bëree. Waaye yow yow. Day bëre bu dul bëre kon dana daan ba egg fii. Kon dana am ay victoire ba egg fii day bëre.
Pathé.
Waaw.
Kon le premier janvier mën nañu xaar Pikine yëpp génn nekk ci ginnaaw Boy Niang mu jàkkaarloo ak Reug Reug.
Waaw yow loolu ngay wax ndànk affaire yow ku dul kii waaye ku dul Reug Reug dafa jaaxal Boy Niang. Ku dul Reug Reug jaaxalul Boy Niang. Parce que yàlla waaye déggoo ñun ku ñu dóor dañuy àll yat bi ñu waay ñun waaye mooy loolu. Reug Reug taxu ñoo jóg booy kii Franc taxu ñoo jóg ndeyu mbili moo ñu tax a jóg te ku ñu dóor dañuy àll yat bi ñu fayu. Voilà kookoo ñu tax a jóg di ko bëri waa man la ku ñu dóor àll yat bi ñu fayu. Mooy loolu ay Franc taxu ñoo jóg ay Reug Reug rek. Waaye ndeyu mbili bi mooy Modou Lo boobu ñuy wax ndeyu mbili bi. Bañ ko xaar bu bàyyiwul bu bàyyiwul bu bàyyiwul ñu ngi koy xaar rek. Waa nag bu juumee nag bu Siteu toroxal ko séeréer bi yalmin bi nga xam ne lépp dëgg la. Waaye lu tax yalmin bi di mbër nga may wax lan di champion? Yalmin bi champion la rek. Yalmin bi laa foral. Barke borom daaru. Waaw Baye Fall bi laa foral yalmin bi. Bara Baye Fall la. Barke borom daaru. Waa ndax dëgg la ma ne la Siteu ku muy bëreel waa ku dul waa Pikine ku muy bëreel Siteu laay foral. Mooy loolu. Ma ne la ay aguraasam ñëpp ay ñoom Babel ay ñoom Seck ay ñoom ayo ay ñoom Ayawaar ñëpp ay ñoom Ibra Dieng ñoo ñëpp. Waaw. Ah. Kii lay doon balance waaw. Waaw. Baye Fall la Siteu Baye Fall la yalmin. Yàlla sax ne. Waaw kooko yàlla sax ne. Yalmin. Non non ma combat. Non bàyyi naa bëri. Waaw. Jaaraama jaaraama.
Mooy loolu.